Des fois ñu dindi si ay yoo xam ne seytaane moo ñuy kii. Leen soo xam ne si la ñuy tàmbalee, si la ñuy delluwaat. Kon ça veut dire que bu ñu jógee fii nii sa xalifa général di Niassène, lu mu def lu exceptionnel, lu mu def yàggul dara. Kii di sëñ Mountakha ñëwoon na fii si Dakar, def fi 3 jours. Waaye bu mu desee dernier jour bi, dafa am leen loo xam ne tamit coow loo xam ne commencé woon na tamit Sénégalais yu bëri. Wala tamit am ñu bëri ñoo xam ne ñii naqoon nañ ko, ñii tamit d'accord nañ si. Ça veut dire que démocratie lañ nekk ñii da muy kii di nu mu tudd sax?
Makiyu.
Makiyu Faye. Kaddu yoo xam ne jëkkati na ko, jëmale ko ci kii di président de la République.
Waaw.
Président de, ça fait même pas 2 ans, même pas 2 ans, 2 jours, 3 jours, waxoon na fee si Jeune Afrique ne liggéeyam jeexagul. Sénégal bi jàppee ko ne liggéeyam jeexagul, ça veut dire que dafa bëgg lii troisième mandat. Moom tamit mu ñu mel ni kaddu yooyu la bëgg kii di président Macky Sall defaat troisième mandat. Sénégal yi bëri di ko naqaru. Noo gisee kaddu yooyu?
Waaw, bi mu ñëwee le xalif général di Mouride, man maa yëkkati sama xalima defaloon ko benn li ñuy tuddee taalif.
Taalif. Dëgg la.
Dama ne woon: lil muntaxa bahjatun wa bahaun wa tajalat bi nurika azalmau. Luy loolu mooy Sëriñ Muntaxa bahjatun wa bahaun, wax dëgg Yàlla taar, macha Allah, ak luy wane taar moom lay indi si Ndakaaru.
Wallaay.
Ma teg sa ne leeral na li leen demoon. Ku ne xam na ne sa source si la Yàlla ji taw wàcc ndox mu partout dans le Sénégal.
Wallaay.
Loolu nag xéewal la gum fi indiwaale.
Comme ni koy tuddee, mbégte la.
Macha Allah, mbégte la, tegal ko sa baaraam. Mu ñëw fi nemmeeku taalib bi ak sympathisants yi. Ñëpp wuyu si ko, muy lu rafet na ko waay juróom moo ko maam lan defee, maam borom Touba.
Dëgg la.
Wërngal këpp àddina, fu ne mu fay fa lakk, fu ne mu joxe fa jàmm. Loolu la sëñ Muntaxa porté woon indi ko Ndakaaru, muy lu am solo. Malheureusement nag, ku wax lii wax la lee.
Dëgg la.
Ah, te ku ne jàppal diw, da nga ne bàyyil diw. La sa ñuul daal mooy Macky yu fay ja. Kenn dong moo ko défendre ci Sénégalais yépp, muy imam Khadim Ndiaye. Boo ko xamul mooy Sénico bu ñu amee cérémonie.
Dëgg la.
Ka nga xam ne mooy yore microcentral ba ko mooy imam Khadim Ndiaye. Bu ngeen pare ngeen génne ko. Moom dong laa dégg mu défendre Macky yu fay ci wax ji mu wax ju gën a rëy. Macky yu fay lan la wax? Ticket président troisième mandat, moom moo ko njëkk a jox Macky Sall, moom Macky Faye. Loolu moom Sénégalais yi mere nañ ko si, te képp koo xam ne umma murit nga, mere nga ko si.
Déet.
Non, c'est vrai.
Yow mere nga ko si.
Maa ngi ñëw.
D'accord ak moom.
Waaw, d'accord, waaye dama ne la kenn laa gis ku ko défendre ni Sénégalais yi toll. Kon da ngay wax ne la majeure partie ñoo ko gën a ñoo ko mere. Kon nag la moyen partie ba amuñu solo, ndax li dépendre mooy majeure partie. Kon wax
Mais est-ce que maanaam tey jii mbenn peut-être kàddu yu yëkkati, est-ce que am na lu si garaaw? Parce que moom su ma déggee yenn kàddu yu wax mooy maanaam jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Mountakha Mbacké, waaye Macky Sall tamit jërëjëf. Te wolof dafa naan
Waaye ba mu ko waxee nag, lu xew? Kenn waxul dara.
Mais Loolu Mais
Kenn waxul dara. Kenn waxul dara, kenn waxul. Ñaar la wax, nit ñi yuuxu. Waaye ñetteel ba mu ko waxee, ñëpp fa ne gurus.
Mais wolof Njaay danaan comme wolof Njaay danaan xaw ma lan, balaa ngay gërëm Yàlla il faut mu gërëm nit.
Sama jëmmu bopp.
Lam wax.
Sañ naa taxaw ci biir mbooloo ne la jërëjëf seen, jërëjëf Sëñ Abibu. Ñi nga ba xam ne ñoom bëgg nañu ñu wax la jërëjëf.
Waaw.
Ñu Ñi nga xamante ni yëguñu Sëñ Abibu, jërëjëf Sëñ Abibu.
Ñu jërëjëf.
Waaw.
Ñoom dañuy noppi.
Waaw.
Tey man vidéo bi ma ko seetaanee ba seetaanaat ko, suñu papa Mbackiou Faye, gisuma loo xamante ne nii, man ci sama jëmu bopp laay wax yi.
Waaw.
Gisuma loo xamante ne nii wax na ko ci wax ji garaaw.
Garaaw na ci. Dëgg la.
Parce que man vidéo bi déglu naa ko. Mais tey xëy na seen boo amee problème boo xamante ne nii yow dañ ko bëgg.
Réglé.
Loolu maanaam ba président Macky Sall bëggee troisième mandat, loolu moom la ak sénégalais yi.
Dëgg la.
Tey bu fekkee Mbackiou Faye dafa taxaw gërëm ki nga xamante ni mooy président Macky Sall, xëy na loolu moom la ak ki nga xamante ni mooy Mbackiou Faye.
Waaw.
Mais tey sénégalais yi xëy na gis-gis yi mën na bañ a bokk. Xëy na tey président bu fekkee troisième mandat la bëgg.
Soxna Mbène.
Na kii na maanaam na ñaan. Mu am na ñaan, xaw ma na ñaan, xaw ma na liggéey. Comme sénégalais yi bu ñu ko bëggee jàppale si troisième mandat, du Mbackiou Faye moo tax ñu jàppale ko si troisième mandat
Soxna Mbène. Soxna Mbène, nit dafay am lu mu bëgg, wax ma sa xarit, ma wax la jikkoom. Yow mii am na lu may bëgg, mën naa koo jaaree si yow. Benn nga waxal ma ko, wala nga jëfal ma ko, wala nga doxal ma ko.
Mais bu fekkee nangul nañ
Macky Sall mosul wax troisième mandat si gémmiñam, ndax ker bu ko waxee.
Fa la débat terre à terre bi di commencé.
Mais wax ko, mais moom.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Sama liggéey pareegul.
Kon nag sama kon kay yow Da nga maa dëggal si li may wax, sama liggéey pareegul Sénégal.
Da bëgg naa continuer sama liggéey.
Benn waay ñëw ne ñun ku ñu faale ñu fal la, faale la. Loo bëgg waxal sëriñ baa ngi nii, lu mu wax ñu, lu mu ñu dicté ñu defal la ko. Mais loola xel xalaat lay jëriñ.
C'est son avis, maanaam tey jii nii am na ñoo xam ne C'est son avis.
Amul, c'est son ami. C'est intérêt personnel. Dégg nga wax bi de, c'est intérêt personnel donc ndax.
Na la nekkee si moom intérêt personnel am?
Ndax li ñu gis, waaw.
Sëñ Abibou.
Oui.
Xam nga tey Macky Faye sañ na taxaw ci biir mbooloo ne Macky Sall, waxal li nga bëgg, sëriñ bi ñaanal la, ñu jàppale la ci. Ku leen wax ne Macky Sall bu taxawoon tey dina ne troisième mandat laa bëgg. Ku leen ne Macky Sall tey bu taxawoon du ne jàmm laa bëgg Sénégal. Ku leen ne Macky Sall tey bu taxawoon du leen ne Sénégal laa bëgg, sama hôpital yi, maanaam deebeek yooyu yëpp wàññeeku ak violence nekk Sénégal. Ku leen ne Sénégal tey Macky bu taxawoon tey du ne sama doomu réew yi laa bëgg. Ku
Loolu moom dëgg la.
Xam nga yow Mbène, xam nga Mbène, non, c'est-à-dire que xam nga yow Mbène, yow xamee nga ma conseiller président de la Xamee nga ma ko.
Xamee naa la conseiller président, xamee naa la conseiller président.
Conseiller bi su dëngee dama koy wan ne ko li nga def dëng na.
Waaw, xam nga loolu.
Su jubee ma ne ko foofu nga ko teg sa baaraam, foofu la.
D'accord, ba tey.
Fii ñu xew Masaalikul Jinaan la fa am joye ko si kàddu Macky Faye. Dama ne lañ ne mooy la nit ñi di xalaat, Macky Faye tudd na ko troisième mandat te munu fee amee. Looloo tax wax ja soof.
Mais
Macky Faye soof nit ñi. Dégg nga wax bi de.
Sëñ Habib, dafa naan.
Maa ngi ñëw.
Yaa ngi wax naan lii troisième mandat mënu fi nekk. Loolu constitution moo koy décider, moom moo constitution moom moo koy décider.
Attends,
maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Élection législative yi bu ko baataree record bi, barke alquran, troisième mandat bi da ko jàllale assemblée.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw si li nga bëgg wax, parce que li nga wax te dafa am importance trop. Mais tamit Mbène tamit nu wax tamit d'une partie war na si bàyyi xel.
Ah oui, borom xalaat la day xalaat yu nice la, gaa yaa ngi koy wax Mbène, merci beaucoup.
Voilà, léegi noonu benn affaire laa lay wax. Tey jii yaa ngi doon wax sànq, waxoon naa la sànq si Jeune Afrique, président Macky Sall bu mu ne pareeguma liggéey. Mais pareeguma liggéey ak damay def troisième mandat, ça fait deux. Parce que ku fiy jógee, Abdoulaye Wade bi mu fiy jógee pare woon liggéey. Maanaam tey jii Barack Obama.
Abdoulaye Wade benn wax la wax bi mu fi bàyyeekoo.
Maa ngi ñëw.
Libéral bëgg naa mu am fi 50 ans, loolu la wax. Abdoulaye Wade loolu la wax.
D'accord, loolu ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ko. Mais bokkul pareeguma liggéey, bokkul ak dama bëgg troisième mandat. Leneen tamit, comme ni ko Mbène waxee, dama sëñ mu ñaanal la. Ku la wax Macky Sall bëgg na def troisième, mu ngi xalaat naan troisième mandat laa bëgg def. Leen en tout cas loolu moom peut-être Sénégalais yi, maanaam ku nekk am nga maanaam sa xalaat.
Sa vision ak sa gis-gisin.
D'accord naa yow sa xalaat, d'accord naa ak Mbène.
Il faut nga nangul ma man li ma wax, li nga xamante ni moom moo nekk ci réew mi.
Mais moom laa la wax.
Li nit seen xam nga yaa ngi dox, gis nga li xew. Li xew mooy troisième mandat mu ngi sëqat, mu ngi yoot. Te mënu fi amee.
Lu tax
ker bu fi amee réew mi dana dem dans le chaos. Deuxième mandat la ñu wax ak moom, na yem foofa mu terminé.
Non, wax ñoo dem deuxième mandat.
Da nga wax non, ah c'est vrai, deuxième mandat la ñu wax ak moom si constitution bi, loolu la bind. C'est tout. Parce que 5 at la waxoon, léegi mu def ko 7 at. Ka wax 5 at ba mu yàgg mu ne 7, mën naa laal troisième mandat.
Non, def ne woon juróom-ñaari Non, 7 at la woon, muy léegi dootu
Loolu laa bëgg a xam. 5 at la waxoon. 5 at la waxoon. Gars yi ne ko non, non. 7 at nga koy def, forcé ko.
D'accord.
Mu dóor ko assemblée mu jàll. Li ma lay wax ni c'est vrai, noonu la demee.
Sëñ Habib, Yow conseiller Macky Sall nga.
Waxal. Waaw.
D'accord, yow da nga mës a dégg président taxaw ne dama bëgg a def troisième mandat?
Waxuma la fii si début bi ne la ker bu ko waxoon débat bi foofu lay yem, waxuma la ko.
Mais damay laajte rek, mës na ko wax?
Non, déggoo li ma la wax, mosu ko def, dañu mu ko wax.
Waaw, mosu ko wax.
Déedéet.
Kon kay sénégalais yi ñoo yor seen xalaatu bopp di wax.
Sénégalais yooyu nag, sénégalais yooyu nag daf si am ñoo xam ne ni yeewoo guñu te nit ñi il faut ñu yeewu yee leen.
Léegi.
C'est vrai, ñun ñi nga xam ne ñoo ne si micro yi te xam li xew, il faut ñu wax leen li xew. Ni ñu bantee jël seeni prévention, préparé wu taxaw ni cocc ni soccat, parce que lu ko mooy doomu jiw bi dana yàqu, yàqal ñëpp. Wax ji mooy loolu.
En tout cas dama benn affaire laay gën a leeral rek suñu abi mooy sànq bu ko naan kii di président Macky Sall waxu woon 7 at, maanaam 7 at la fekk, maanaam 7 ans la fekk.
Waaw.
Mu ñëwee da koy wàññi ba 5 ans. Constitution li mu wax mooy nul ne peut faire deux mandats consécutifs, maanaam def na premier mandat bu 7 ans. Léegi benn peut-être 5 ans lay waxoon. Ça dépend si constitution. Maintenant constitution moom mooy àtte.
Constitution wu Sénégal ak yu Afrique yi mu ngi dépendre si président bi.
Nañ bàyyi mu àtte. Non, non, il faut Non, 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 là, je suis pas d'accord.
Non, c'est vrai Mu ngi dépendre si président, moo koy modifier nu mu ko neexee.
Là, je suis pas d'accord. Il faut que ñu respecte maanaam suñu ay loi. Il faut que ñu respecte maanaam suñu ay loi. Ñun ay loi moo ñu tënk. Donc nañ ko respecté, nañ bàyyi Coow lu jar ko fi, comme ni ko benn waxee sànq, président Macky Sall mosoo dégg mun la damay def troisième mandat. Comme que ma waxu si ñun tamit buñ si wax, pourquoi ñu si ñàkk suñu bopp si fay di si wax?
Mais il faut ñu wax ko parce que moom moo xewle kay, il faut ñu wax ko parce que ku ne si ko kanam na, il faut ñu wax la, mënoo ko bañ.
Waaw, il faut ñu wax la ku nekk ci kanam dinañ la wax, mais ki nekk ci kanam bu fekkee dafa wax ngeen dégg, nit ñi mën a am loo xamante ni dañ ko si mën a wax, dañ ko si développé. Mais comme ki nekk ci kanam waxul, moom mi ngi noppi, xëy na kon ñi nekk ci ginnaawam ñoom ñooy wax, mais moom waxagul ba tey. Kon ñi nga xam ne dañuy wax nañu xaar ba moom mi nekk ci kanam wax.
Fii de booy xaar booy xaar ba nit bëree nga door a bëree, yow danañ bëree ba daanu sa kaw nga door a jóg.
xëy na foofu la wax ji di gën a
Dana daanu si kaw. En tout cas mu doon loo xam ne am solo la. Sénégal ñu bëri ku nekk sa avis, ñi d'accord nañ ak moom, ñi tamit d'accord wuñ ak moom. Comme ni mu newoon si plateau bi, benn d'accord na ak moom, mais sa avis moom d'accord.
Non, parce que nag yéen ñaar yéen ma bëgg a jaaxal. Il faut ñu auditer leen.
Pourquoi?
C'est vrai, yéen ñaar il faut ñu auditer leen.
Da nga yaakaar dañoo
Ndax débat bi ngeen ko jël campé ko seen biir. Donc léegi man c'est non, après c'est s'appelait Babou quoi.
Après ba pour lan?
Garaawul.
Parce que mais kon yow laa faraloon mbay faralo ma woon benn.
Non, allez-y.
Waaw, tey du question de faral, mais juste que damay jéem a équilibré Li débat bi.
Troisième point bi.